Loolu laa war a wax. Ñu koy jaajëfal bu baax. Xibaar bi nga xamante ne nag moo rotee ci diggante bi, xam naa ni dañuy ànd ak Sidi Baro. Je pense Sidi Bara Fall, moom mi nga xamante ne mooy porte-parole bu Mimi Touré. Ñu déglu ko comme ça mu ñëwal ñu ci xibaar yi nga xam ne ñoo ngi koy jot mu tukkee fële ci tribunal bu Dakar.
D'accord, monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu. Waaw, ñu ngi fàttali ne moom mooy porte-parole Mimi Touré. Àtte bi daal dinañ daal foofee ca tribunal bu Dakar.
Ngoné, taal sa micro.
Ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré daal dinañu koy relaxé, ndax mën nga ñu ci andi ay leeral?
Waaw, maa ngi lay remercier ci invitation bi. Bon, li am tribunal tey.
Ngoné, yokkal volume bi.
Mu wane rek mooy que ni réew mi moom, ku doon nelaw aussi yeewu nga. Et puis ñi yaakaaroon ni que ni justice bi moom lu leen neex moo fay am, tey justice bi wane na ni dëgg rek moo fay am. Parce que Aminata Touré, madame la présidente, li mu wax daf ko tiré ci Cour des comptes. Li mu koy wax ci ciblé wul Mansour Faye. Li ko amaloon solo mooy wax ci li nga xamante ni noonu la Cour des comptes wax ci gestion wu fonds Covid yi di 1000 milliards niñ ko doxale. Moom bi muy waxal sax Macky Sall la attaqué directement, wax que ni moom moo organisé un carnage financier, parce que moom moo teggi lépp loo xamante ni contrainte la woon yi nga xamante ni maanaam lépp lu doxal ci yoon pour war a mën a joxe ay marché mu dindi lépp. Moom moo tax kon boo 1000 milliards yooyu ñu pasar pasaree ko. Moom mu wane ni Mansour Faye aussi joué na ci partition. Mais loolu mu wax nag tey, juge bi li mu ko wax mooy li mu wax daf ko am fu mu ko teg. Li mu wax daf ko wax ci de bonne foi, relaxé ko ba pare condamné Mansour Faye à dépens. Mooy maanaam Mansour Faye ci boppam moom mooy fay tous les droits d'avocat yi nga xamante ni madame la présidente Aminata Touré defoon jëloon na ko. Waaw, donc loolu aussi li muy wane rek mooy ni ñii dañu yaakaar ni réew mi soppeekoogul. Maanaam ñoo mooy li ma wax sànq, ma ne leen dóori leen Diomaye dóor, président Diomaye Faye dóor ci élection yi ñu mujj. Ba léegi dañuy nelaw yeewooguñu, mais le réveil sera brutal. Parce que madame la présidente Aminata Touré bi muy wax, c'était surtout pour encourager les autorités pour que ñu dem vers la reddition des comptes bi sénégalais yi di xaar. Parce que mënul nekk ñu pasar pasare alal lu réew mi, yow nit ñi waxaguñ ci yow, ñu def rapport Cour des comptes, une personnalité, une femme d'État comme madame Aminata Touré wax ci xalaatam, yow nga ne da nga koy porter plainte. Ça veut dire que ni yow ba léegi xamagoo ni réew mi dafa soppeeku, mais tey tribunal wan na leen ni réew mi soppeeku na.
D'accord, monsieur Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ngoné, jërëjëf, jërëjëf.
Alors Nabou, di la fàttali rek ne tribunal daal dinay relaxé kii di madame Aminata Touré ci bonne foi wam, comme ni ko monsieur Fall waxee, condamné Mansour Faye aux dépens. Lépp loo xam ne frais d'avocat la woon, moom moo koy daal di fay. Di fàttali nag lu jëm ci montant 1000 milliards yooyee ci force Covid 19 bi madame Mimi Touré waxoon nag, ci la Mansour Faye porté ko plainte. Moom madame Mimi Touré mi ngi sukkandiku woon ci page 100 ak 101, daal di remarqué nag daal ne dafa am ay centaines de Sénégalais sax ak ay journalistes yoo xam ne lu mel noonu ne waxoon nañ ko ci audience bi tam. Ñu fàttali ne moom Aminata Touré dafa assumé yooyu les propos mu tenir woon ci page Facebook am, ne bind boobee mu bind moom daal moo ko daal di bind. Lu jëmit ci mauvaise gestion des fonds publics, argumenté woon na ko. Wax na itam ci Cour des comptes, rapport boobee nga xam ne dañu ci tudd turu Mansour Faye. Mimi Touré itam remarqué ne du moom dong moo ko wax, waaye boobu la laaj tam yenn ci Sénégal yi bëggoon nañu ko laaj. Atte ba daal dinay daanu foofee ca tribunal bu Ndakaaru.
Jërëjëf Ngone ci leeral bi. Sidi Bara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa du ñàkk dinañ ko dalal ci plateau bi. Cheikh Ousmane, boo déggee àtte ba tukkee tribunal, ndax c'est pas une bonne nouvelle pour ñi nga xamante ne ñoo yàgg xeex la liberté d'expression?
Waaw, da ngay gis ni rupture am na, ndax verdict bi génn tey, est-ce que 6 mois ci ginnaaw ku Mansour Faye portoon plainte, verdict bi mooy génn? Loolu laaj la, ndax sawaroon na trop ci ku wax mu ne la dama lay plainte. Nit nag boo gisee mu sawat ci dara, dafa fekk xelam dal fa. Donc procès bi dafay encore nekk ci sillage boobu que rupture bi ñu ngi koy acté, mi ngi dem. Léegi nag Mansour Faye, procès bi nekkul woon stratégie bu baax politiquement ci moom. Parce que coow jamono ji, ku mel ni Mansour Faye ak ñi mel ni ñoom soxlawuñu coow, mais plutôt nit ñi fàtte leen lañ soxla. Xam nga Mimi Touré daf doon jafe nga prouver ni dafa diffamer Mansour Faye, ndax propos yi mu wax ay juge Cour des comptes ko wax. Su Mimi diffamé Mansour Faye te sukkandiku ci rapport boobu, kon mooy juge yi dañoo diffamé Mansour Faye. Ay député bëggoon ci taxawal commission
d'enquête parlementaire.
D'enquête. Su boobaa député yooyu tamit dañoo diffamé Mansour Faye.
Moo tax bi mu fa la daw langaamu ci rapport bi taxaw. Su ma la diffamé rek, rapport bee la diffamé, te rapport bi ñëwoo ko produire. Donc juge bi bu toogee gis ni Mimi ci rapport bii la ko indi, su ne Mimi dafa diffamé Mansour Faye, mooy ay collègues am ñoo njëkk a diffamé Mansour Faye. Léegi est-ce que procès boobu Mansour Faye njëriñam la woon mu agité ko? Déedéet. Erreur bu mag la def.
Daa ubbil bunt bi boppam.
Merci. Fi mu toll nii, est-ce que procureur mënul autosaisir tëjji information judiciaire wala juge d'instruction maanaam ci dossier bii nii?
Woo ci Mansour Faye.
Waaw, parce que mënul prouver ni wax ji dañ ko diffamé. Buñ la diffamé tul rek, preuve existence yi fii mën na taxaw, beneen piste day taxaw. Moo tax ma ne sa politiquement, man bi ma déggee procès bi dama ne Mansour Faye xanaa day xaru. Bi ma déggee plainte bi dama ne xanaa day xaru. Donc il s'est exposé pour rien du tout. Léegi nag.
Ñu ngi xaar réaction aussi.
Bon, ñi ngi, je ne pense pas mu réagir. Yow déjà yaa porté plainte, ñemewoo teew tribunal. Daf doon saraxe boppam la, nañ ko daw na ko mbokk mi dawtee balaa ay saraxe boppam.
D'accord, jërëjëf, amoon na solo lool lool. Ayca, ñu daal di jàll ci deuxième point bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee démb ci conseil des ministres bi nga xam ne am na. Gis nañu ay préfet ak ay gouverneurs yoo xamante ne daanaka yëngu nañ ci place yi nga xam ne fa lañu toogoon. Gis nañ aussi ñu daal di nommé kii di Kilifa Nit Dof ak Mody Niang. Ñuy ci jàllale rek di félicité waale kilifa bi nga xamante ne ci ñun la bokk. Di ko encouragé bu baax a baax, duñu ko sax félicité, dañu koy ñaanal rek yéen wi woyof lool ba lépp lu mu ci namm mu daal di koy def. Ayca.
Imam, ci nomination yi. Jàngat bi ci yow déjà, ci balaa may ñëw ci ñoom Nit Dof ak ñoom Kilifa. Ci gouverneur yi ak sous-préfet yi. Da nga jàpp ne li fi feeñoon ci élection yi, sooy remonté ci local yi, ci am surtout waa Yewwi Askan Wi doon leen joxoñ baaraam ni guléet ñuy gis administration territoriale boo xam ne dañuy engagé wu autant ci ay élections, ba sax doon def ay recours bi leen ministre jamono jooju nekkee foon di Antoine Félix Diome digaloon. Est-ce que tey loolu mooy feeñ ci soppeeku yi am, boole ko manifestation bi amoon, am na ci préfet yoo xam am nañ ci taxawaay, comme kii fi ne woon Dakar ñu yóbbu woon ko ca Saint-Louis? Est-ce que soppeeku yi ci am loolu lay traduire ci yow sanction?
Non, man dama jàpp ne ñoom dañu indi projet bu nekk nag daa am nit ñu koy doxal. Parce que boo xoolee tey góor gu mel ni góor gi Mody Niang, ku ko gën a jub yeewoowul Sénégal, ku ko ëpp xam-xam yeewoowu fi, ku ko gën a am courage yeewoowu fi.
Waaye
Waaw, parce que man dama doon wax ne Ousmane Sonko daal Yàlla may na ko. Parce que góor gi Mody Niang ku ko mën a convaincre.